Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Kon niñ koy defee rek à chaque fois, Baba Diaw mu nekk xale boo xamante ni liñ naan yàggul ci làmb, mais ñëw na marqué empreinte am. Ñu war a def li ñu koy wax rek en route vers le 7 novembre incha Allah fee ci arène nationale, muy Quench ak Double Moteur, Brise de Mer numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Tmax. Tey nag ñu ñëw si Thiaroye, ñu fekk si xale bi nga xamante ni moom mooy préparé. Ñu gis fi nag Ousmane Diop, ay Baye Mandione Junior ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon. Tey nag question réponse. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatima, maa ngi lay ziar bu baax, di am contentement si ñëw bi, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu waa Thiaré ñëpp, di nuyu sama waa écurie, aw ma seen fay. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di préparer sama combat maak Tmax, di ñaan dama ñëpp ñaanal képp kuy bëgg Brise de Mer, maa ngi lay sàkku ñaan nga ñaan ma sama combat bi, Yàlla may ma ndam daal.
Mbër, nga def ñaata combat?
9 combats.
Ñaata victoire?
7 victoires, 3 défaites.
Ñan ñoo la daan?
Kii moom ma daan, Thiely ak Daal Bawal ak Bulldozer. Waaw, ñett.
Adversaire bi nga bëreel, xam nga ko? Tmax.
Tmax xam naa, xamu làmb nii rek, comme nii rek, comme yéen mbër rek. Waaw, kon yéen mbër rek, xamu làmb rek, waaw.
Lan moo tax nga jël avance?
Waaw, damaa xam ne combat la, te Tmax sax mën naa ne défaite sax moo ñu boole, mais du woon ma ak moom, mais ndaanaan la, moo tax ma jël ko, waaw.
Moom nga ni naanaan la, ne défaite moom moo leen boole yéen ñaar. Yow ci victoire nga jóge wala ci défaite?
Ci défaite laa jógee.
Bulldozer moo la mujjee daan.
Bulldozer moom mujjee daan, moo tax ma jël Tmax mi, waaw.
Kon daal su ma juumul, da nga défaite bu nekkul woon défaite bi, da ngay xool leneen.
Non, bu doon défaite bi, wax dëgg, du ma ak moom, waaw.
Adversaire yi nga bëreek ak ki nga xamante ne moom mooy Tmax, ban différence la?
Ah, lamba rek, comme yéen combat yi, benn rek, amul différence. Combat la comme yéen combat yi rek.
Ci gën a ës?
Ku gën a ës? Non, ñoom ñëpp a bokk yam. Man xaw ma ko ës ko ësul, ndax man yaakaar naa man ñu bëri ñoom maa ngi gën a suuf. Waaw.
Ba ñu Tmax yaa ko gën a ës.
Non, Tmax du ma ak moom sax, te incha Allah rabbi bu jour ba, Yàlla may tal ak fekke ba jour ba di nga xam ne caaxaan taxumaa jóg, ndam moom ma tax a jóg, waaw.
Moom mu jóge ci défaite, nga jóge ci défaite, te làmb ji ñëpp xam nañ ni ku daanu da ngay xaar, ku daan dem.
Moom kay loolu lu am la, làmba daanu daan dem, daanu xaar, lu kese la. Mais ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si combat bi jëm, te moo ñu tax a jóg. Waaw, ñoo ngi liggéey lu ñuy may ndam, te incha Allah rabbi bu ñëwee ba jour ba, waa Thiaré dana xam ne Brise de Mer mi caaxaan tey ji andi ko, ndam moo ma tax a jóg, waaw.
Combat bi li ci des bareetul, ndax gis nañu même bu fekkee entraînement yi yéen ci wàllu loo xam te ni wàllu wàññi, mais pas yokk. Adversaire bi ngay bëreel, ñu bari jox ko ay qualité ci làmb, ndax gis nañu dafa mën bëre, macha Allah, te tamit day dem ay top 5. Est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Nangul naa ko champion, mais na xam ne Brise de Mer lay bëreel. Waaw, moom nangul naa ko dem doon de, mais Brise de Mer numéro 2 bu Thiaroye lay bëreel.
Li tax nga ni Brise de Mer numéro 2 bu Thiaroye?
Waaw, maanaam danoo xam suñu qualité rek, danoo xam ne nekk si ñun te nekk gune tefes te am encadrement yu baax nag. Yaa ngi gis da ngaa ñëw fekk mag ñu baax, ay ñoom Cheikh ma ko, ñoom Talla, ñoom Pire Alla, ñoom Ousmane Diop, ñoom Ndiaye, ñëpp taxawuñu. Moo tax amuñu daal lu ñuy tiit si kooku.
Moom écurie Grand Yoff lay mbo lay kiiwee de, ndax Zarko moo fa nekk, ay ñoom mobile, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, loolu dara, loolu dara. Man ñi ma ëmb laa xam, ñooñu xaw ma leen. Te bu jour ba di nga xam ne maanaam Thiaroye am nañ ndaanaan, ay ndaanaan, waaw, ay ndaanaan ñoo fi nekk. Waaw, man ragaluma loolu quoi. Ay Tmax kii ka indi kaka indi, non, non, géew ba ñoo fay des ma ak moom. Waaw, te lu wér laa la wax, pare ma sax pour caaxaan, ndam moom ma tax a jóg.
Mooy ci waxtaan bi, maa ngi lay nuyu Tmax.
Waaw, auzu billaahi inna wàlla yàlla. Xam nga ñu ngi lay nuyu di la fay, di nuyu gaay yëpp, di nuyu waa salle bi ñuy entraîné nii, ku ci mel ni Ibou jiite ko. Saa yu amee programme yu mel ni daf ñuy xajal ci salle bi pour ñu siy def lu ñu neex. Di nuyu gaay yi nekk sama gannaaw, xam nga, ñoom Atabe, Pape Samba, xam nga, Matar Li, Bébé Guy gi, Pa Alou, Youssou Pay, xam nga. Di nuyu gaay yi nga xam ne daal ñëw nañ fii yëpp di ñu béggee gaay, ñu ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, waaw, di nuyu borom boto yëpp.
Ah mbër, combat bi li ci des bari na, bareetul, mën nañu wax ni presque 8 jours moom moo ci des. Sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Brise de Mer, mbër, ñaata combat nga def?
Waaw, sama combat ak Brise de Mer ñu ngi ciy liggéey rek boobu ba léegi ñu ngi ci. Man 10 combat laa bëre.
Ñaata victoire?
7 victoire, 3 défaites.
Ñan ñoo la daan?
Kii mooma daan, Tafa Mbër ak kii Tafa Mbër Boy Dakar ak kii Aada Boy Bawal.
Mais mbër, ay champion kese ñoo la daan.
Ay champion rek ma daan di. Man dama xamul sax fan la teg ne moom ñi mu bëreel ñoom lañ gën a xam ka ñi ma bëreel.
Kon dégg nga may wax loolu.
Dégg naa ko kay, maa ngi dégg muy wax rek. Moom micro bi la mënee, moom na jël lépp ci micro bi. Man jour boobu suñu borom Yàlla ma Yàlla may ndam, buñ duggee ci biir géew bi man ak moom la.
Ñu laaj ko, mu ne combat bi moom mooy diriger te foo nekk dina leen fa fekk. Lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, moom mooy diriger, loolu wax ju yàqu la rek. Man ko xool samay combat xam ne kenn du ma diriger. Sama combat yi ko seetaan xam ne man kenn du ma diriger. Attaquant la, attaquant la. Moom na xool li mu liggéey rek indi ko, man ma xool li ma liggéey indi ko. Bu jour ba te xam ne ñaari ndam mooy duggandoo, benn ay génn, bii génn nag Yàlla nekk man. Yàlla na suñu borom jox ma ndam ne incha Allah.
Mu ne moom defet moo tax mu jël la di ko Brise de Mer daan, mu bëgg laa corriger.
Mais loolu wax ju yàqu la rek, wax ju yàqu la rek. Ñaari défaite la tegle, man si victoire laa jógee. Amaana man maa waroon taxaw ne du ma ko jël parce que maa ko ay combat ëpp ko ay victoire. Maa ko ëpp ay combat ëpp ko ay victoire kay. Moom 9 combat la bëre, man maa ngi ci 10, bii mooy sama 11e combat.
Trois défaites la am.
Waaw, 3 défaites la am comme man, mais mooy loolu, maa ko ëpp ay victoire. Maa ko ëpp ay victoire kay. 9 combat boo ci génnee 3 défaites, ñaata victoire la am? 6. 6 victoire la am, ma am 7. Kon na dal jàmm.
6 ak 7.
Waaw, mais benn la, mais maa ko ëppale loolu yëpp, mënu ma jiitu ci làmb. Kon tey jii foo taxaw ne Tmax, ne Brise de Mer numéro 2, amaana mën nañ ma xam bañ ko xam moom, parce que Brise de Mer yi am na fi, mais Tmax benn la muy man. Te jour boobu dina gis li may daw, du ma sax gis ngelaw lay gis soobee Yàlla.
Tax nga ne du la gis ngelaw lay gis? Parce que gis nañ ko muy entraîner entraînement yu métti, ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione Junior, te Ousmane Diop mi nga xamante ni macha Allah moom ndaanaanu bërikat la, te moom moo koy entraîner.
Waaw, baax na, moom na xool li mu indi rek. Man gars yi ñoo may entraîné suñu waaye kii ay Zarko mobile, Nandi Fall, Requin, ay ñoom Pablo, ñoo may entraîné. Mobile avant muy dem entraîné na ma. Affaire yi xamaa xamoo la 15 août la woon. Mobile entraîné na ma avant may dem, ñoo doon entraîné ndoo fii nii. Di ko ñaanal combat bi, xam nga bu ñëwee fii combat bi réussir, mu am ci ndam, loolu laa koy ñaanal. Di ñaanal équipe ba yëpp ñu am combat yëpp. Nandi Fall Yàlla may ko ndam, professeur Mané, Zarko, Pablo, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla may ndam.
Lim naan defet moom moo la boole, moo leen boole yi ñaar, kon d'accord.
Non, d'accord uma ko, ñaar defet la tegle. Brise de Mer numéro 2 maa ko may loxo, ci saako yi la nekkoon. Victoire laa jóge, moom mu jógee ci ñaari defet, kon man maa ko may loxo. Na yaru rek ñëw. Ma def ko nànk, bu yaruwul nag fekk fi lu gën a teeng. Noonu la demee.
Mu ne boo nangoo yow, moom nee na du anière, du def dara, day ñëw diriger la, daan la, dem yoonam.
Loolu yëpp ay dóor la. Combat bi dama ko fonk, respecté ko. Loolu yëpp ay dóor la, day yooru rek. Yooru moo tax Bulldozer daan ko. Yooru lay def, xeex bi muy xeex yëpp gëmu ko, mais lépp ñu ngi ciy liggéey ak sama waa écurie. Xam nga ñëpp ñu ngi ciy liggéey ak sama dirigeant écurie yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, di ko xaar nag. Maa ngi koy xaar, lu mu indi rek ma fekk si ko ci. Parce que man xale laa, dañ ma yónni yàkkamti ma, moo ma mag fuuf.
Brise de Mer man moo la mag.
Brise de Mer numéro 2 moo ma mag fuuf laa la wax. Xoolal kanamu Brise de Mer bu xool sama kanam. Bu ñu demoon suñu kër ma wan la sama mag léegi, da nga naan ma déedéet. Maa ko sut ëpp ko. Ñii ñëpp ñoo ma mag. Kaaw mën na cee am, moom laay wax, kaaw mën na cee am. Parce que moom xeexul, moom xeexul, day sóobal nii rek. Xam nga Mbartine la fi dóor mu daan, te Mbartine dafa daje coup bi.
Nee na yow amoo benn kaaw.
Man aw ma benn kaaw. Moom bi muy dóor Mbartine, Mbartine dafa dajee coup bi, dóoruma kenn mu kaaw. Na dem laaj Paul bi may bëreeg moom. Dem na ardo ñetti yoon, ma kaaw ko benn yoon. Kon seetaan, kon nag kon baax na ci, parce que dese naa seetaan samay combat. Baax na, loolu da ciy baax. Ki dàq bëri seen écurie laa daan Ran Diop. Te ndaama la comme moom. Dugg naa fa, Prince moo ko tëggoon. Ran Diop ma daan ko jël bu gaaw. Te ndaama la comme moom. Ndaama yi jaaxaluñ ma de. Bëri naa ak ndaama bu ne.
Moo tax a jóg.
Pare woo pour caaxaan, ndam mooy tax. Dafa mel ni comme défaite bi nga jógee am na lu mu la permettre ba nga am courage, yaakaar ne da ngay daan bëri.
Am na lu ma permettre lu bari sax, ndax wax dëgg naagu amoon na ay tuuti yàqu-yàqu, mais loo gis rek xëy na loolu dafa gënoon ci man. Manu ñàkk ko waa lu waroon am la ci man, mais maa ngi koy regretté bu baax. Sama combat ma jëm, incha Allah rabbi, li may wax waa Thiaré rek, nan ko def nan ko daan defee, teel a jug, ñëpp ñëw mobilisé wu, dugg stade ba mu fees del, ñu fecce fecce mi béré béré bi, incha Allah rabbi Yàlla ma ñu ndam. Te loolu la gëm, te moom laa yóbbee stade, incha Allah rabbi.
Est-ce que ñeme ngaa diriger mbër mi?
Est-ce que ñeme naa ko? Waaw, loolu maanaam wax ju yàqu la.
Li wax ju yàqu la.
Waaw.
Ñeme ngaa diriger mbër mi?
Incha Allah rabbi, moom dégg naa wax benn kàddu boo xam ne nee na man su ma taxawee lamba ju yàgg kon day neex.
Nee na foo nekk dara fay fekk.
Waaw, maanaam loolu ma gën a neex, moom na dëggal ay waxam. Kon gëm naa ne lamba ju mat une minute.
Looy wax ni?
Ndax tey mag sama dama ko arrière la.
Looy wax ni?
Waaw, li ma la wax ni moo nekk ci man.
Non, pourquoi? Du ma Tmax, maanaam du ma ak moom, defet moo ñu boole. Te bu jour ba di nga xam ne du ma ak moom. Waaw, bu ñu ma si dara nag.
Te ci cadre bëre, te su la woowee ne la kaa ñu bëre, est-ce que pare nga réellement pour bëre ak moom?
Tmax lu ma oo dama ko ci uyu. Muy bëre, muy xeex.
Mbër, daa mel ni ñoom bàyyi ma ñoom ni ñu lay jege moo tax.
Waaw, xëy na mën naa nekk rek, loolu mën naa ne, mais dama ne Tmax mi ma xam laa wax de, bu jour ba lu ma oo dama ko ci fekk ci.
Lu ma woo, yow nee nga fa moom, nee na foo nekk mu fekk la fa. Yow nga ne nanguwoo ku la diriger, après waxaat wax ji.
Waaw, maanaam moo déggoo, moom du ma diriger, moo tax man fu ma nekk, fu mu nekk dama koy fekk, incha Allah rabbi.
Bu doon dajee?
Waaw, bu mu dajee ñu bëri ma daan ko rek. Incha Allah rabbi, waaw.
Est-ce que tey bu la woowee ci xeex, ñeme nga pour taxaw ak moom, raag ak moom ba naaw?
Waaw, lamb moom ba nee lamb la wax ji jeex, maanaam booy xare ji doo bàyyi dara, lépp ngay préparé yóbbu. Bu àggal nu fekkee, incha Allah rabbi, ñoo xam ne liggéey nañ ko.
Ba est-ce que ñeme ngaa xeex ak moom? Ndax man bëre rek laa la gis ngay bëre, gisuma sax coach boo xam te ni sol ay gants, affaire yooyu.
Waaw, Tmax moom, est-ce que mas naa wàccee mbër?
Mosul kaaw.
Ko mas a kaaw? Ah, masul kaaw mbër de. Masul kaaw mbër de.
Laaj ko, laaj ko.
Tmax, yow ko mas a kaaw si àddina? Masul kaaw mbër.
Est-ce que da ngaa mos a kaaw mbër?
Man kaaw naa mbër. Bari dama ko doon wàcc. Te
Tmax ak ñoom duñu benn nag tamit mbër.
Tmax moom li mu wax naka dëggal rek, bu ko dëggalee yaakaar naa lamba dina neex trop.
Mais doo dóor mu daan mu ci am.
Ankañ mën na ci am, lamba rek lu de mën na ci am.
Yow mii dóor mu daan.
Ah, loolu dara, nan bàyyi ba jour ba boo xoolee Brise de Mer, waaw, di nga waxaat leneen daal. Nan bàyyi ba jour ba, incha Allah.
Mbër, on dirait que tu es trop confiant.
Waaw, confiance si laay doxee, si laay waxee. Non, déew ñu ma dara. Dama ànd ak sama mbokk liggéey rek, ànd ak sama équipe ñu may jàppale bu baax a baax. Billaahi wallaahi, lépp lu ma nekk dana ci nekk ak man ba mu jeex tak. Boo ma xoolee maanaam xam ne kii dañuy ay coono ci yaramam. Li ma la wax rek, ndam moo ma tax a jóg. Te pare ma tax pour caaxaan, damay fas yéene am ndam si combat bi, waaw.
Mbër, combat bi dina gaaw wala dina yéex?
Waaw, mooy ci moom rek, moom dégg nga mu ne da dégg boppam, te man xam naa ne kon dañuy daje, ndax man dama ko arrièreal. Te incha Allah rabbi, li ma la wax nii moo nekk ci man.
Doo ko arrièreal?
Non, du ma ko arrièreal. Waaw, moom li mu wax bu ko dëggalee, man tamit ma dëggal li mu wax, yaakaar naa la ma ji yàgg du sonal benn amateur, incha Allah rabbi. Non, dañuy bëre, dañuy bëre, incha Allah. Waaw, bëre ba mu neex. Waaw, Yàlla ma ñu ndam ñëm ñi caare géej.
Xam nga ñun ñoo ko gën a soxla làmb foofu. Caaray bul calculer ñaata mbër fa nekk, ñun mbëru gox lañ. Fii zone 4B, ñun ñooy mbëru gox bi. Kon ñun lañ gën a yàkkamti, ñun lañ gën a sas. Xale bu ndaw laa man, mosoo gis samay combat may arrière. Dama seetaane waat samay combat, amul benn combat bu ma arrière, amul benn combat bu ma arrière. Bu ma la jàppee yow, du ma la préparé sax, du ma la ko wax, bàyyil ba bés bi, surprise lay doon.
Ñun jàpp daan.
Ñu gis ni moom dafa am conviction, am gëm-gëm, ndax gis nañu Brise de Mer dafa mel dañ koo dee victoire bi, ndax boo gisee ci waxinam, ci léppam, parce que nee na sax yow yaa tax muy wax, mais nee na am na préparé wu la, ñeneen lay préparé.
Waaw, baax na, ñeneen lay préparé wu, wax ju yàqu la, parce que koo bëreegul, duggagoo leen ci biir géew bi, nga ne ñeneen ngay préparé te génnoo ci moom. Waaw, loolu na wax lu ko neex, mais man daal maa ngi ñaan Yàlla mi moom ndam tey may ndam, Yàlla ma Yàlla suñu borom may ndam.
Est-ce que deewuñu ko victoire bi tamit?
Waaw, nañ ko ko dee te ñëwagul ci biir géew ba. Làmb lu nekk xaj na ci di làmb. Ku la dee victoire te demagoo ci biir géew ba, billaay dee na la leen, parce que liñ koy ñaanalee noonu lañ may ñaanalee. Moom liñ koy ñaanalee noonu laa amee ay ñaankat yu may ñaanal di ma dénk. Waaw, kon wax ji jaru ko, nañ noppi rek. Daa ànd ak ay mbokk, ma ànd ak samay mbokk. Kon moom na wax li mu xam. Man nag moom Yàlla laay ñaan ndam, parce que moom moom ndam, waaw.
Dama ko laaj, ma ne ko arbitre bi bu sifflé te Max féete gauche, yow nga féete droite, nan ngay bëree combat bi? Mu am lu mu wax, mais yow tey, yow arbitre bi bu sifflé nga féete à gauche, moom mu féete droite, nan ngay bëree combat bi?
Waaw, lan la wax yow?
Ah, moom nee na foo nekk moom dana fay fekk dem yoonam.
Waaw, loolu ay wax la rek, ay wax la. Ku xam Brise de Mer numéro 2 xam ne day yooru, day yooru songu moo yow, day yooru bu jëlee ku day yooru. Mais maa ngi koy xaar bu baax a baax. Man damay suul samay tànk xaar ko, ndaama la wàcc toog samay tànk ba féete suuf, lu mu bax ma ngeer ko.
Wax moom du gis ku.
Non, du gis ku, kooku ñëpp xam nañ ko ci moom. Saa waay du gis ku. Benn ku la ko saa waay dóor combat bi passé bi mujjee bëri nii, mu daw soobu. Loolu soobu la, loolu du song, soobu la.
Nee na da ngay monter fit de.
Ah, loolu wax ju yàqu la rek. Man ku xool, ku xam, ku xool seetaan sama combat yi ma daanu, nga xam ne daanaka fit moo ma daan, fit moo ma daan ak bañ a taxaw. Te làmb nekkatul loolu, làmb léegi naxante la. Ñàkk arrière moo may xañ sama combat yu bëri.
Ñu gis ci côté poids moom dafa kii de, gis nga mbër mi dafa yokk poids de, macha Allah, gis nga mbër mi.
Non, man xooluma ci côté poids. Man li ma sama waa écurie yàpp ak liñ ma liggéeyal laay xool. Man ku xool samay combat xam ne rapidité, lu mu gën a diis gën ma arrangé, lu mu gën a diis, lu mu gën a am poids gën a diis gën ma arrangé.
Parce que gars yi may kontaagal ñoo ko gën a diis. Réflexe moo ci am solo. Dafa bu maytuwul naa ko xeexloo, bëriloo ko ba mu wàccu ci biir stade bi, ma doo ko daan. Waaw, na gën a diis rek.
Moom nee na nee combat bi dinañ gis lu ñu mus a gis.
Waaw, baax na. Man tamit ma waxala ko fii nga xam. Combat bi gars yi dinañ gis luñ mënta gis. Te amateur bu ci gaawul profité dem stade toog, doo am place. Du leer naa ñi laa lay wax fii.
Pare nga pour bëre ak moom ba naaw?
Pare naa pour xeex ak moom ba pare bëreek moom. Pare naa pour ñaar yëpp. Pare naa pour ñaar yëpp.
Pour xeex ak moom, mbër mi kaawoo na de.
Waaye déggoo ma xanaa, ñu gën a danger bi Brise de Mer numéro 2 laa fi bëreel te damaa sul samay tànk bëreek moom. Ñu ko gën a garaaw laa bëreel te damaa sul samay tànk bëreek ñoom ba amateur yi kontaan. Man amateur yi mosuñu ma jéppi ci làmb te ñaanuma Yàlla ñu dem ba jéppi ma ci làmb, xalaatuma ko.
Sa adversaire yi nga bëree ak Brise de Mer, kan moo gën a danger? Ñan ñoo gën a danger?
Non, pour man instant yi nii ci booy yi ma war a bëreel nii, amul kenn ku ma ci dajeel mu danger, parce que booy yi danger yëpp bëri na ak ñoom. Booy yi danger yëpp. Zilo, Anaconda.
Anaconda men.
Anaconda daan naa ko. Anaconda daan naa ko journée prince spéciale, ñu bëre ba stade bi yëpp jug taxaw di tàccu. Ma daan ko jël bu rëy. Boo yooyu ñoo gën a danger kii. Ay Zilo dama ko mbot. Ay booy Dakar, Tafa Mbër, ñoo ñëpp bëri na ak ñoom. Kon kii kan la bëreel koo xam ne nii xaw ma xam nañ ko te man xamuñu ma kan.
Brise de Mer. Bulldozer ak Zal, waaw, kii bëri na Zal Bawol, mais moom Brise de Mer la.
Brise de Mer.
Bulldozer du moins la.
Brise de Mer. Laxat Njaay moo ma wax turam, moo tax ma xam turam. Mais wax dëgg Yàlla, man bàyyiwuma ko woon xel ci làmb ko sama yoonu làmb, déedéet.
Xamoo ko woon?
Non, wax dëgg Yàlla xaw ma ko woon. Man bi ma koy proposé sax, pour man Brise de Mer numéro 1 la.
Mais mbër boo xamul, nan nga ko mën a jëlee?
Mais damay seetaan ay combat, wax ak samay mbokk. Am na ñoo xam ne lu ñàkk xam nañ ko, staff laa am, staff bi xam nañ ne mbër la te bëri na ay grand combat. Ñu ne ma kii baax na, jël ko. Parce que laa ko mënee jël ànd ak moom, parce que staff bi moom mooy lépp. Seen waaw ak seen déet rek laa mën a dox, mënu ma dox ci leneen parce que man maa leen dénk sama bopp.
Waaw. Tey Tmax bu féete woon gauche, yow nga féete droite, arbitre bi sifflé, ne nga fu mu nekk nga fekk ko fa, est-ce que sañ nga koo kii?
Ndax man sax ñoo fekk Tmax.
Waaw, Tmax taxaw.
Waaw, loolu maanaam jarul sax ñu si sori, bàyyi ba jour ba. Jour ba di nga xam ne Brise de Mer bi am na fi songo Tmax wala déet. Ku dul Tmax am na fi songo. Ku dul Tmax am na fi songo. Waaw, ñi may maanaam ñi may jamono lool ñoo gën a diis kooku fuuf.
Waaw, xeeb adversaire.
Xeebu ma ko, non, xeeb. Waay, ku lekk sama ke ñu mel ne la kooku du ma xeeb mukk. Lamba na comme yéen ko lambay rek, mais maanaam damay wax li nekk ci man rek. Waaw, damay wax li nekk ci man ak li ma liggéey ak li ma ànd ak samay mbokk ak sama waay kii, li ma ànd ak ñoom, ñu jàppal ma ci. Ci loolu laay waxee fi mu toll nii, waaw.
Combat bi ñu bari favori bi, bien vrai que ni ñu ngi naan Brise de Mer, ndax ci Bulldozer bi nga jógee ci cadre bëre waajee lañ ko jox de.
Kan la ko jox? Tmax jox cadre bëre. Wax na jël lépp. Wax nangul naa ka, nangul naa ka de, ak maa ka nangul ak mën a bëreem maa ka nangul de, mais bu jour ba maanaam ñëpp dina xam ne Brise de Mer moo taxaw stade.
Mais Tmax dafa mën a bëre.
Waaw, dama kaa nangul, dégg nga, wax na la ko mille fois, dama kaa nangul moom mën a bëreem, mais na xam ne xalab ceere géej bi lay bëree Brise. Waaw, bëre nekkatul lu may jàng suma dina yokk doole rek laay def.
Ñaari entraîneur la jël.
Na jël 10, loolu problème. Man sama ñi ma yor laa wóolu. Moom na jël lu ko doyal, na jël 20, loolu problème de. Entraîneur yooyu duñ dugg si géew bi, kenn ku nekk lan la jàngal après mooy feeñ foofu noonu. Waaw, te man xam naa ñi ma jàngal ñan lan, waaw.
Ci bu fekkee ci cadre, wax nañ léegi ci cadre bëre ak ci cadre xeex bi, daan Tmax lan la lay apporter?
Waaw, daan Tmax dama yóbbuwaat seen kanam rek, ndax am na ñoo xam ne ni ñu bari dama war a bëre ak ñoom. Tey am naa benn traitement mu ndaw defet moom ma ko andil, mais loolu dara, lamba la. Xëy na sax donc lamba ji yàgguñu si, dama doon ay xale, dama teel a siiw rek, mais yàgguñu ci lamba, ay boy ndaw lan. Suñu tur moo teel a àgg foo xam ne suñu jëm àggoo fa rek, loolu kese la. Mais yaakaar naa loolu dara lu waroon am ci man la, am na ci man. Ñaan Yàlla li nekk sama kanam nii dama koy tracé, incha Allah rabbi. Waaw, loolu la.
Ah, Brise dama koy wax ne xam nga moom fi ñuy bëree, heureusement ba amul tefes, géej nekku fa foofu, Brise du fa ñëw. Te Tmax bi fu neex lay dugg, fu nekk lay dugg. Tmax bi day dem ba stade, wër stade bi, bu ko neexee sax mu dugg ci biir stade bi, mais Brise bi géej la yam. Moom li muy def na ko def géej, mais bu ñëwee biir arène nationale foofu, ci biir cercle bi foofu, non, dina xam ne lépp dëgg la. Bu ñëwee foofu ba ma doxantu loo ko ba tànk yi chargé, ma ko jàppee mu xam ne dëgg lépp dëgg la. Brise, yaa ngi nekk ci média yi di wax rek, lu nekk yaa ngi koy wax, li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg, amul solo. Waxal lu la neex, takkal rajo yi, demal fu la neex, mais jourul combat bi, cercle bi ko arbitre bi tëjee ba ma toog samay tànk.
Doo am dara.
Naa la jam ay coup ba nga sëlmoo sa deret. Billaay wallaay, kii nii.
Géej la lay indaaleel.
Ndoxu géej. Waaw, baax na, na indaale ndoxu géej.
Ñun asib la ñu yor.
Man deret laa koy indaaleel.
Moom ndoxu géej la lay.
Man deret laa koy indil. Ndoxu géej xorom see ci saf rek. Xorom see ci saf rek, mais deret bi moom laa koy sàng moom, si deret bi laa koy xëpp mu sàngoo ko.
Baba Diaw nekk xale comme yéen, jël xaalisam investir ko si yéen ñëpp, ban message nga koy jox?
Waaw, Baba Diaw wax nañ ko fan yee paase rek. Baba Diaw moom dañ koy ñaanal, di ko gën a yey rek, di ko wax ne Yàlla na ko Yàlla musal si cat, musiba, làmmiñ balaa, xam nga, ba mu mën a yeggale li nga xam ne moom la mbébét ci àddunaam, moom mu mën ko yeggale. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla dem ba def ko multimilliardaire, muy dimbali jeunes yi, parce que mi ngi dimbali jeunes yi bu war sax. Ay combat yu neex lay tëgg. Billaay wallaay, man dama jàpp ne dafa am ku nekk si gannaawam di ko defaral ay affaire sax.
Moo fa nekk.
Non, moom dafa garaaw, ay combat yoo xam ne ni ay combat yu jéggi day ba lay tëgg moom, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal rek suñu borom, xam nga, defal ko ndam ci li mu bëgg, xam nga. Di profité waale di woo, xam nga, waa commune bi. Dañoo dëkk ak fii ay autorités yoo xam ne DG Port bi Mbay Bey ñoo jàkkaarloo kër man ak moom, mu nekk koo xam ne ni DG Port la. Tey jii moom jàppale bi moo ci war di njëkk, moom moo war a njëkk ci jàppale bi, jox ñu loo xam ne ni amaana suñu bët sax di jéggi foofu dem feneen. Mais ñu ngi koy gën a woo ci combat bi, di ko gën a ñaax pour mu jàpp ci. Ne ko nag open press bi suba la samedi, na ci jàpp ni mu ci war a jàppee. Di gërëm tamit, xam nga, Birane Ngom Messi jàpp na ci, dem nañ seeti ko mu jox ñu xaalis. Samba Sall jëppal, Pape Ale Samb, Ousmane Sy Yéri Taare, ñu ngi koy tamit woo ci combat bi. Di woo Amady Faye, xam nga, di woo tamit yaa Ami Mar, Petit Bàcc, Grand Dan Pikine, xam nga, jabaram Kiya, di ko sant di ko gërëm, moom tamit day jàpp ci suñuy combat. Grand Mbay nga xam ne moo ñuy ñaanal dëkk ba côté Thiaroye bi noonu, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Grand Bass Simone tamit, si Bass Simone day jàpp ci combat bi lu baree baree bare bare, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm tamit suñu waa équipe bi yëpp, gis naa ni ñu àngoo combat bi ak ni ñu ko jëlee. Xam nga, di leen wax na ñu ñëw yóbbu seen doom, Yàlla may ko ndam incha allahu rabbi. Di woo tamit Badara Kebe, président écurie Grand Yoff mbooloo, mooy suñu président. Di woo Adama Faye, di woo tamit Cheikh Bakhoum, xam nga, di woo Ablaye Ndiaye tamit, xam nga, di woo gaa yooyu yëpp ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Di woo gaa yëpp, di gërëm tamit mbër yi nga xam ne ñoo ma jàppale contact ba heure bi, maa leen sant di leen gërëm. Di gërëm sama maara yi may ñaanal yëpp. Di woo waa Gambie ñu ñëw jàpp ci combat bi. Waa Malika yi ñu ngi ñëw, ñu ngi leen di xaar. Di woo waa Jëppal, Cité Marine, Derklé, Kassor, Xaar Yàlla, Grand Yoff, Arafat, zone de captage bi yëpp ak li ko wër yëpp. Di woo mécanicien deux roues yëpp nag.
Mënuma ñàkk fit. Billaahi wallaahi tallaahi. Mais nag loolu dara, bu jour ba dina xam ne Brise de Mer am na fit wala amul fit. Moom li mu waxa dina ko dëggal, ñu xool. Lu leer laa lay wax.
Su ko dëggalee?
Bu ko bëri maam, bu ko dëggalee dinañ bëri ba ñëpp kontaan.
Yow yaa na bëri, bu fekkee ci moom lay dépendre naan dinañ bëri ba ñëpp.
Waaw, xam nga ma la wax, dama ne moom li mu wax na ko dëggal, ndax man xam naa ne man li ma wax dama koy def. Man li ma wax dama koy dëggal. Day mag du ma, maanaam du ma nekk di ko xiili xaala, damay bëre ak moom. Fu mu taxaw dinaa ko fekk. Man maa la wax loolu.
Est-ce que mën nañoo xaar kon prib dip?
Prib dip, waaw, moo ngi aajo suma moom daal na taxaw rek.
Mbër na xam nga yow prib dip moom mën na koo def Tmax.
Lamba daa jeexanu ne. Lamba benn ku jeexal na lamba. Waaw, jeexal na lamba. Lamba mën naa jeex fu ne. Non, non, du cadre andi sax, mais xam nga da nga ne prib dip, ma nga xam ne lamba lu ne jeexal na ko. At bi wàcc na loo xam lamba jeex. Benn ku jeexal na lamba, loolu dara. Waaw, ndax gis nañ fi ay champion ba tay ndur nañ daanu, ñi arbitre suuf la ñu daan leen. Loolu du dara, lamba rek. Mais Tmax moom na waaj lépp te xam ne Brise de Mer, waaw, nelawul daal, moo ngi ci kawam.
Na waaj lépp, c'est-à-dire?
Na waaj lépp, lépp lu ñuy def ci làmb naka waaj, waaw.
Lépp lu ñuy def ci làmb.
Waaw, lépp lépp, waaw.
Ci wàllu mystique bi, on dirait que tu es trop mystique, parce que gars yi sax parfois dañ la koy xaw a jëwee quoi.
Non, Brise de Mer mystique bariwul, tuuti rek. Man aw mystique sax, gars yi ñoo may jox tuuti rek. Mbee xam géej mi lañ sango dem. Waaw, mbee xam géej maa ngi, yaa ngi gis, boo ko sangoo rek am nga jàmm, waaw.
Nag ndoxum géej doo ko indi waa jox.
Kañ yow yaa xamul ndoxum géej, mais ndoxum géej noonu la amee solo. Waaw, après sax booy dem bëgg na la utal benn kaas nga yóbbale ko. Waa géej sangoo ko.
Nu muy def?
Day gën a tàkk. Jàmm rek ngay am incha allah. Non, yow laa wax ma Tmax de.
Est-ce que doo ko jox Tmax?
Non, boo Tmax du ma ko may, yow laa koy may.
Man Tmax ma jox ko Tmax.
Non, Tmax amul lu ma koy yóbbante. Tmax leneen kese laa koy jox. Rendez-vous daal bu jour ba.
Waxal ak moom, mi ngi nii jàkk.
Tmax, incha allah rabbi, bu jour ba taxawul dëggal sa bopp, ñu bëre bëre bu neex. Bu xeexee ma duma la, bu bëree ma daan la, incha allah rabbi. Waaw.
Dinañ combat bi du durer.
Combat bi déggoo moom li mu wax, bu ko dëggalee combat bi du diire, ndax man attaquant la, damay ñëw. Attaquant, waaw, damay ñëw de, loolu nekk si man. Waaw, mobilisation bi tamit ñoo ngi ci, ndax ñun ku ñu xam-xam ne mbooloo moo ñuy topp. Saa bu ñuy bëree bu ne, wax dëgg dañuy mobiliser bu baax a baax a baax. Te combat bi incha allah rabbi bu ñëwee, maanaam di nga xam ne Brise de Mer mi waa Thiaroye taxaw nañ ko, jàppal nañ ko. Waaw te
Lan nga wax promoteur bi nekk ndaw jël xaalisam def ko ci yéen, naam combat bi yàgg na, mais ban message nga koy jox?
Waaw, Baba Diaw moom wax dëgg moo li may wax rek, moom jàmbaar la. Jàmbaar la, gaynde la, xale bu ndaw, xam nga, jël xaalisam investir ko si ñun, xam nga, ngir rek bëgg ñoo jàppale. Kon maanaam ñun bëri moom waruñoo gën a gore quoi. Dañ ko taxaw si bépp côté. Te incha allah rabbi man day sama wàll laa xam. Waaw, sama wàll laa xam, incha allah rabbi bu ñëwee xam naa ne Baba Diaw na kontaan, ndax xam naa tamit coincé mi nga xam ne mooy bëree grand combat bi tamit, moom tamit bu moom mbooloo jaru sax ñu koy wax si moom, moom day mobiliser. Coincé ñëpp xam nañ ko, du moteur tamit noonu. Waaw, ñaanal coincé ci ndam rek incha allah.
Yow mbër, yow nga tal sa bos naan ay ñaanu koy.
Waaw, xam nga moom fan yii paase dafa defee interview wax si man lu nice, te moom sama waay la. Wax dëgg Yàlla, maanaam ragal pété day xañ wërsëg quoi, te ay mbokk, sama mbokkum lébu la, te ku baax la si man daal. Damay oo dama conseillé. Waaw, te mbokk bés.
Yàlla baax na.
Yow moom am na lu la doy ba kii mi ngi lay xaar booy boobu noonu. Mbër Quench kii mi ngi ay waa dégg man Quench doom barñi bi T-Max mi ngi nii jàkkaarloo ak yow. Waaw, jàkkaarloo ak yow. Yow ban message nga ko yóbbante ci combat bi ñu tëj?
Waaw, Tmax li ma koy yóbbante, Tmax li ma koy yóbbante tey moom naka Yàlla may jàmm rek, may ma jàmm ba jour ba.
Daa mel ni mbër mi dalaa xaw a jàpp.
Ah.
Nga toog déplacé wu defoo dara, nga toog fi nga toog rek.
Waaw, mais ceel la wax la. Billaay ceel la wax la. Waaw, mais li lu dara maanaam lamba ji fi ne nekk nii mënoo fee am loo am lu woon. Wax ji tamit jaratul muy bari, ndax man fu ma toll nii ay wax sax waruma, wax ju bari waruma. Maanaam am na loo xam ne boo ko lay wax gars yi mënuñu la dégg. Dem jëf ban xam ne Brise de Mer bi moo ñëwaat kese, mais pas ay wax. Xëy na sax li nga laaj ñi moo tax moo mais bëgg moo wax sax wax ju bari ji, mais mënul ñàkk quoi. Lamba ji la, mënul ñàkk. Te Yàlla ko Yàlla may jàmm ba jour ba, Yàlla may ma jàmm tal ak fekke ba jour ba ma daan ko jël bu rëy, incha Allahu rabbi.
Top 5 nga ko boo yóbbu.
Lu ne mën na ci am, lu ne mën na ci am, incha Allahu rabbi, waaw.
Kontaan naa ci.
Waaw, après tamit may lancer benn message di ko wax waa Thiaroye, ndax coince ndax am benn wax bu wax fan yii passé nii ne zone noire yi waxee ko pour dara, comme moom couleur am moom zone noire la, te daa am benn zone noire bu nekk fii. Xam naa nag loolu da mais nit ñi maa ngi dégg ñuy wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne nii.
Non, jaune bi, c'est-à-dire nee na moom comme que Quench la tuddee boppam, léegi nag neen dafa bëgg jaune bi saf sàpp ak esat.
Ndax moom Thiaroye gi paaka saf moom, ndax moom wax dëgg Yàlla moom day bëggee waa Thiaroye. Mën naa ñàkk loolu. Coince moom zone daal moo tax muy wax zone noire moo tax muy wax. Waaw, comme coince bi noonu moo tax muy wax, mais bu ko gaa yi jëlee fenn fi quoi, ndax Thiaroye ñëpp benn lan. Waaw, su ma sañoon nag duñ ko jëlee fenn fi quoi, waaw.
Leeral bi am na solo. Yàlla am poche la am, ndax dafa am victoire ba pare ba ñaanal la Quench.
Waa jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla may victoire avant làmb ji, mais jour làmb ja man Yàlla mi moom ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam. Man jour làmb ja laay ñaan ndam, mais mam ndam li mii moom instant yi nii na ko téye, na ko jël, na ko Yàlla na ko ci Yàlla dimbali nag ba jour làmb ja, Yàlla mi nga xam ne moom ndam jour boobu, Yàlla na Yàlla def ma génnee ci stade bi ndam.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.